بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di sant Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. Di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw, ak képp kuy jéem a topp ci ginnaawam di teg tànkam fam ko tegoon ba ila yawmi diin. Di delloo sant Yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax a baax ci mbooleem xéewalam yi muy dotti sunu kaw saa su ne, muy baawaan. Bokk ci xéewal yooyee gën a màgg, def jim ñu def ay jullit, ñu di ay jullit ñu gëm Yàlla subhanahu wa taala. Loolee di xéewal gi gën a màgg bu Yàlla subhanahu wa taala di xéewalee jaam bi. Waaye di ko sant ba léegi ci xéewal bu màgg bi mu xéewale ñu, ñu teewee fii ci néegam bu tedd bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dige ci bépp aw nit ñu daje ci néeg ci néegu Yàlla yi, di fa jàngat lenn lu aju ci téere Borom bi subhanahu wa taala ak di ko jàngalante seen biir. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni ay malaaka ñooy wàcc ci jotaay yu mel noonee, ay malaaka ñoo leen di wër, lii di yërmande Yàlla subhanahu wa taala moo leen di ëmb. Moom Borom bi subhanahu wa taala da leen di tudd fa moom, loole di lu màgg. Tudd gi Yàlla subhanahu wa taala di tudd jaam bi fa moom fil mala'il a'la, loole di lu màgg. Kon xéewal yu màgg yooyee, xéewal yu rëy yooyee la ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu ko ci jotaay yu mel nii. Wëlbatiku di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy sabab ci jotaay yu mel nii, ci dawra bi nga xam ne ñu ngi ko dippee as-sunnatu safinatu Nuux, man rakibaha naja wa man taxallafa anha gariq. Looli di shi'aaru maanaam jotaay yii, jàngat lu aji ci sunu diine, xéewal gu màgg gi nga xam ne moom lañ jiital léegi ne moom moo gën a màgg ci xéewal yi, muy lislaam. Lislaam googee mooy sunna, comme ni ko al imam al Barbahari rahimahullahu taala di waxee: al islaamu huwa sunna wa sunna hiya al islaam. Kon buñ ne lii di sunna, dafa mel ni gaaluk Nuux, gaaluk yonente Yàlla Nuux alayhi salaam. Képp ku yéeg sa gaal ga, yow de si ñuy mucc ngay bokk, comme na ña yéegoon sa gaaluk Nuux muccee woon. Waaye képp ku bañ a yéeg sa gaal ga, da ngay daal di alku, da ngay daal di lab, comme na Ña weddi woon Nuuxin, yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, ña ko weddi woon ba Yàlla di wàcce mbugalam, ña yéegoon sa gaal ga rekk a mucc. Nooni la sunna mel, maanaam lii di as sunna, képp ku ci ngoy yow de yow yaay mucc, waaye képp ku ko bàyyi yow yaay alku. Kon loole moo ñu dajale fii, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu lii di dégg ak topp, mu wërsëgal ñu ay kàddoom moom Yàlla subhanahu wa taala ak kàddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dégg ko nañ ko war a déggee, waaye buñ ko déggee mu wërsëgal ñu ñu topp ko nañ ko war a toppee. Kon shi'aar boobee nga xam ne moom lañu duppee jotaay yi, amoon ci yéene jàngat lenn bal li gën a màgg ci sunu diine mooy pas-pas. Ku nekk xam na ne mbir yi ñaar la: lu aju ci wàllu pas-pas mooy li nit ki di fas, ak lu aju ci wàllu jëf te mooy li muy wax ak la muy jëf. Waaye li gën a màgg ci li nit ki di def mooy la mu fas, wéral pas-pas boobee. Alquran ji ñu waxoon léegi ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bigal ñi nga xam ne dañuy dajaloo ci néegu Yàlla di fàttaliku lenn lu aju ci téere borom bi subhanahu wa taala. Ñetti mbir yi nga xam ne moom la alquran làmboo, la sa gën a màgg mooy pas-pas. Ndax téere borom bi subhanahu wa taala ñetti mbir la làmboo: jàngale pas-pas, ak li ñuy tuddee al ahkam, te mooy jàngale atte yi, lii dagan na, lii xaraam na, lii ngay def, doo def lii. Ñetteel ba, ay nettali lu ñu Yàlla subhanahu wa taala di nettali ci jaar-jaar ñi fi jiitu woon, ak xew-xew yu fi jara jaar, yu fi jot a jaar, ak lay ñëw ëllëg. Nettali yooyee jullit bi di ci jàngee lu bare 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 bare. Kon ñett yi la alxuraan làmboo: pas-pas, ak leeral ay atte, ak yi nettali. La sa gën a màgg nag li alxuraan làmboo mooy pas-pas. Jullit bi war a xar tànk tubayam ci wéral pas-pasam, ci wéral pas-pasam. Moo taxoon kon ñu tànn ci jotaay yi ñu bëgg a sumb benn ci téere yi nga xam ne dafay jàngale loolee, te kenn umpalewul ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wàcce ci moom téere bi di alquran. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan leeral alquran joojee ci sunnaam. Saaba yi jële woon ko ci moom, déggoon alquran joojee ci ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, waaye kadalika jàng li nga xam ne moom mooy sunna ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko ci moom mu set wicc, taqul dara. Première génération boobee xam ne ñoom ñoo gën ci nit ñi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dina ñëw ci biir téere bi. Ñooñee jàngal ko seeni ndongo, ñu di taabi'un ya, da di ña toppoon ci saaba ya, ñoom it ñu jàng ci ñoom lii di diine lislaam. Moo xam pas-pas la, moo xam aw yoon la, manhaj, moo xam mboolem li diine lislaam lamboo, ñu jëlee ko ci ñoom na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ak na ko saaba yi déggee woon, mu set wicc. Waaye noon bii di Iblis ak Cheytaan, nga xam ne moom dafa dogu woon lu jiitu ne du mës a bàyyi doomi aadama yi ci ba ko Yàlla subhanahu wa taala rëbbee, génne ko ci ak yërmandeem, du leen mës a bàyyi, dina leen fexe saa su ne di leen réeral, di leen rëddali ay yoon ngir ñu jaar ci bàyyi yoonu Yàlla. Daf ko dog woon lu yàgg, la udillannahum ajmain. Yàlla subhanahu wa taala seppi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy sellal ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala di sellal saa su ne. Moo tax moom it mu excepté woon ne illa ibadaka minhumul muxlasin. Kon Depuis jamonoy saxaaba yi, moom Iblis ak seytaane, pexeem yooyu noonu dañut, muy jéem ngir génne nit ñi ci yoon woowee nga xam ne moom la Yàlla yónni yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi nekkoon ci. Moo tax ci jeexantalu génération saxaaba yi la ay coppite commencé am ak i déviation. Awaaxiri ASR saxaaba, ku su mel ni ñoom Abdullah ibni Umar, comme premier xadis yi Saxiix Muslim, ñooñee doon wax ci alqadar, ba ñu ñëwee di ko nettali la aw nit commencé sos di wax ci dogalu Yàlla, di wax ci pas-pas lu juyoog li saxaaba yi nekk woon. Kon déviation commencé di am. Kadalika xawaarij yi génnoon nañ ci jamonoy Ali ibn Abi Talib, di saaba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di quatrième xalifa, doomu baay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhu. Ñuy dem di dem, mu'tazila yi génn ci jamonoy Alxasan al Basri, jamonoy taabiin. Ci majlis Alxasan la Wasil ibn Ata ak Amr ibn Ubayd njëkk bàyyi jotaayam, commencé sos di wax ci diine ak pas-pas loo xam ne lu juyoog li Xasan moomee di Xasan al Basri rahimahullah nekkoon, te moom moo ngi ko jële woon ci saaba ya. Noonee lay continuer saa su ne, mbokk jullit, changement di am ci diine, déviation yi di am ci jamono ju ne, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Fitna après fitna, fitna après fitna, fitna su ñëw rek gën a garaaw fitna sa ko jiitu woon. Yatba'u axiraha awaluha wa axiruha sharrun min al ula ba ila qiyaami saa. Fitna su ñëw rek nga xeeb sa ko jiitu woon, ah, fitna si day moo gën a rëy sa ko jiitu woon. Noonee nag ba qiyaamu saa. Waaye mbokk jullit yi, lu changement bari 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 bari, lu coppite bari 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 bari, déviation yi noonu, dina am aw nit ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dogal na ne duñu mës a deñ ci yoon wu jub woowee, ndax diine ji di diine lislaam, Yàlla dogal ne dafay continuer di wéy ba qiyaamu saa, ba keroog saa di taxaw. Dina am aw nit ñoo xam ne dañuy sax dàkk ci li Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, saabaam ya nekkoon sax, duñ si mës a teggi tànk, duñ si mës a changer virgule. Na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon: laa tazaalu taifatun min ummati ala alxaq laa yadurruhum man xaalafahum wala man xadalahum xatta yatiya amru llah wa hum ala dalik, aw kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne aw kuréel a ngi nii day, duñu mës a deñ ci dëgg, Yàlla di leen jàppale si loolee, di leen dimbali saa su ne. Moo xam aw nit wuute nañu ak ñoom, moo xam aw nit jéem na leen a toroxal, Yàlla da leen di dimbali ñu nekk ci dëgg googee ba keroog saa di taxaw. Kon dëgg dafay wéy di continuer, donte ne yenn saay neen dina fës bari lool, bidaa dina fës bari lool, ba ñu bari ci nit ñi jàpp ne loolay dëgg. Waaye dëgg moom dafay des di nekk dëgg, yoon dafay nekk di des aw yoon, donte ne wuute yi bari na, donte ne changement yi bari na. Ci noone la boroom xam-xam yi saa su ne, jamono ju ne, dañ daan bind di taalif, di fi bàyyi, di leeral pas-pas bu wér bi Yenente bi soo sallam nekkoon, pas-pas bu wér bi saaba yi nekkoon. Ba kii ñuy bëgg a jàng téeréem di Ibni Abi Daawud rahimahullahu taala bind téeréem boobee. Boroom xam-xam yi dañ daan bind, nuñ ko waxee léegi, di fi bàyyi. Ñii bind li ñu tuddee nasr, maanaam wax ju ñu tasaare, ñii bind nazm, maanaam wax ju ñu nose.
Ci leeral pas-pas. Ibn Abi Daawud nga xam ne mi ngi juddu, comme niñ koy jànge léegi insha allahu taala, ci atum 230 ci gàddaay gi. 230, atum 230. Kooku kon mi ngi juddu ci troisième siècle ci gàddaay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñooñee la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeloon ne ñooy ñi gën ci nit ñi, comme niñ ko junjee woon sànq ba mu waxee ne xayru naasi qarni, ñi gën ci nit ñi mooy sama qarnu. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ña dundoon ak ñoom, ña dundoon ak moom di saaba ya, ñoo gën ci mboolem nit ñi. Thumma alladina yalunahum, topp sa ña topp ci ñoom di taabi'un ya, ña jànge woon ci saaba ya, saaba yi yar leen. Thumma alladina yalunahum, topp ci ñoom ña topp ci ñoom di atbaau taabi'in, di ña nga xam ne ñu ngi jëlee seen xam-xam ak seen diine ci taabi'un ya, changé wuñu, soppi wuñu. Imran mi nettali xadis bi wax ne fala adri dakara ba'da qarnihi qarnayni am thalatha, xamuma ndax gannaaw qarnam moom ñaari qarn la si teg wala ñett, waaye borom xam-xam yi gannaaw gi dëppoo nañ ne ñett lañ gannaaw qarnu yenente bi sallallahu alayhi wasallam di saaba ya, di taabi'un ya ak atbaau taabi'in ak tabaul atbaa. Kon Ibn Abi Daawud mi ngi juddu ci troisième siècle boobee, 230 fa la judd. Kon mu bokk ci xarnu yi gën ci nit ñi. Kon foofee la mbir mi di gën a setee saa su ne. Jullit bi ak sàkkatu xam-xam bi war na di jëlee xam-xam ak di jëlee diineem ci ñaari source yi nga xam ne muy alquran ak sunna, mu set wicc ci balluwaay ba, comme ni mu ko junjee ci commencement manzuma bi, tamassak bi hablillahi wattabi alhuda, gannaaw gi mu ne wa din bi kitaabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi ila axiri. Kon ñaari source yi nga xam ne mooy alquran ak sunna, te nga xam ne jullit bi si war a jëlee mboolem diineem, rawatina pas-pas, nang ko jëlee si source ba na mu gën a setee. Ndax mbokki jullit yi, ndox mii di walangaan, buñ fi amoon dex, xam ngeen ne daa am fu muy balloo, dafay am source. Boo ne par exemple fleuve Sénégal dafa am source, naan Fuuta Jalon la jóge ci montagne. Léegi ndox mi bu tuuroo ci suuf si di walangaan, suuf su mu romb rek couleur boobu lay jël. Ndox ngay gis ni nga ne ndox mi dafa xonq, ndox mi dafa ñuul. Léegi ki taxaw fële tànk ci lii walangaan fële ne lii mooy ndox mu set mi, kële taxaw fee ne non non, yow sa ndox dafa xonq, bu ñuul bi mooy bu set bi. Amma ki taxaw ci source ba fa ndox mi di balloo, lu jiitu ndox mi di laal suuf sax mu root, ndax kooku moo gën a set la wala ñiit tànk ku nekk sa dex ak sa ku nekk sa fa suuf sa fa ndox ma jaar? La shakka ne kon delluwaay bi, li ma jublu si wax joojee mooy jullit bi saa su ne ci diineem dafa war a dellu si source ba fa mu gën a setee, fa mu gën a sellee, lu jiitu benn changement, lu jiitu am lenn lu koy rax. Te kii bind téere bi ci xarnu boobee la doon dund. Kon lii aw laytaay la woon boo xam ne mënta ñàkk ci leeral ko balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy téereem bi. Téereem bi nag guddul lool, téere bu gàtt la, waaye làmboona ak muhimmaat ci pas-pas, maanaam li gën a am solo ci li pas-pas li jullit bi di fas. Ndax booy seet comme ay way la, ñu ko waxee léegi, ab nose la, 33 bayt la ak ñett, 33 bayt la. Kon guddul, incha allah dinañ ko def ci ay jotaay, duñ ko jàng ci benn jotaay, waaye nañ xool du temps bi maye ñu jukki ci daal di noppalu ñëwaat incha allahu taala Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu barkeelal ñu waxtu wi ñu dugg ci, mu wërsëgal ñu li nga xam ne moom mooy làmmiñ wu jub, musal ñu ci tarxiis, ba lépp li nga xam ne ni ñu ngi ko fi wax mu nekk loo xam ne insha Allahu taala dinañu jëriñ fii ci àdduna ak ëllëg bu ñuy dajeek moom borom bi subhanahu wa taala. Kon ni mu siiwee mooy alxaiya, dañ ko wax alxaiya, dañ ko wax almanzuma alxaiya. Na siiwee it xaiyat ibn Abi Daawud, ñu askanale ko ne moom moo ko bind. Li tax ñu tuddee ko xaiya, ndax si wayu arab dafa am lu ñuy tuddee xaafiya, waaye dafa am nu muy daanoo, ab araf boo xam ne mooy raw yi, araf ba muy daanoo moom la ñuy jël ñu tuddee ko xasida bi. Moo tax ngay dégg al nuniya, al mimiya, al hamziya, al xaiya ila axiri. Kon li tax ñu tuddee ko al xaiya mooy araf ba mu jeexee, arafu xaala jeexee, xaa rawi bi, loolu tax ñu tuddee ko xaiya, di ko askanale ne xaiyat ibn Abi Daawud. Dañ ko tuddee seen manduma ibn Abi Daawud. Ci ban fànn la ko taalif? Ci aqidati ahli sunna wal jamaa, ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa, te mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ngoy ci yoon Yenente bi sallallahu alayhi wasallam mu di sunna, waaye dajaloo ci loolee, dajaloo ci dëgg, dajaloo ci dëgg. Ndax junjoon naa ci li jiitu ci wax ji, gannaaw bi kuréel yi commencé di tasaaroo, ku nekk naan fii la kaay, ku nekk di woote, ahlu sunna ñoom dañoo ngoy ci li fi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Moo tax ñu tuddee leen ahlu sunna, ñooñu sunna, waaye ñu dajaloo ci loolu, duñu ahlu iftiraaq. Kon ki des ci cosaan, yow yaa nekk ci dëgg. Ki bàyyi cosaan dem ber sa daara mbaa nga sos sa kuréel, yow yaay ahlu tafarruq. Kon ñii ahlu sunna lañ wal jamaa. Kon mi ngi taalif téereem bi ci leeral yooni gaa yu baax yooyu ak seen pas-pas. Moom mi ngi tudd Abdullah, Abdullah la tudd, ñu koy dàkkantalee Abu Bakr. Abu Bakr mi ngi tudd Abdullah ibni Abi Daawud, ibni Abi Daawud di doomu imam bu mag ci diine, koo xam ne ku siiw la, di boroom téere sunna, muy Abu Daawud as-Sijistaani, saaxibu sunna, saaxibu sunan, sunan Abi Daawud. Baayam dafa bokk ci kenn ci juróom benn boroom xam-xam yi nga xam ne seen téere ndey la ci téere diine yi, muy al-kutub sitta. Boo ne gannaaw ba nga ne Sahih Bukhari, ne Sahih Muslim, kan say teg mooy sunan Abi Daawud, Jaami at-Tirmidi, sunan an-Nasaa'i, sunan Ibn Maaja. Les six livres yi nii, juróom benn téere yi dafa bokk ci ummaat kutubi sunna, kutubi islam. Kon baayam ci ñoom ñooñu la bokk, di Abu Daawud, ku siiw la, Abu Daawud saaxibu sunan. Moom Abu Bakr doom la ci Abu Daawud moomee. Jëriñoo na ci baayam lu bare bare bare, bal baayam da daan ànd ak moom ci ay tukkeemi tukki xam-xam, jàng ci ay boroom xam-xam. Moo tax bokk na ci ay sëriñam, ay sëriñ yu bari yoo xam ne sëriñ la ci baayam, ay sëriñ lañ ci baayam, mu jëriñu ci ñoom xam-xam, taqoo woon ak baayam lool, jëriñoo ci moom xam-xam bu bare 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 bare. Moo tax al-imaam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala bi mu koy tudd di ko tagg ci nuuniyam ba, Ibn al-Qayyim moom it dafa am nuuniya. Wax nañu léegi lu tax ñu tuddee ko xaaiya, benn qasida bu gudda gudda gudd, bu màgga màgga màgg ci wàllu pas-pas ak manhaj ak lépp, tuddee ko nuuniya, siwee nuuniyat Ibn al-Qayyim. Tudd na ko fa, tudd na fa borom téere bii di Ibn Abi Daawud, tagg ko, tagg ko, tagg baayam ba mu waxee ne: wa kada al imam ibn al imam al murtada xaqan Abi Daawud dal irfani, tasnifuhu nadman wa nathran waadixun fi sunnati al muthla huma najmaani.
Ne bokk na ci borom xam yu mag yooyu nga xam ne ñu ñu gërëm lañ, di doomi ku ñu gërëm, Ibn Abi Daawud ak baayam. Moo ne la mu taalif, la mu bind, moo xam wax ju ñu boyal la wala yu ñu nose la, bind ko ci sunna, ci leeral li nga xam ne moom mooy sunna ak pas-pas bu wér, lu ama ama am solo la. Kon ñoom ñaar, mu ne ñoom ñaar ñépp ku si nekk biddéew nga, ku si nekk biddéew nga. Bu ñu nee diw biddéew la, tagg la ci ne ku ñuy roy la. Biddéew dafay nekk sa kaw, leer nañ, ku ñuy roy la ci diine. Kon kooku mooy Ibn Abi Daawud. Taalif na téere yu bare bare bare, jotaay bi du may ñu si jaar ak di ko nettali. Si gàttal, kooke mooy Ibn Abi Daawud. Mi ngi faatu atum 300 ci gàddaay gi ak 16, 316 ci gàddaay gi, atum 316 ci gàddaay gi ci la faatu. Kon magaloon na, taalif téere yu bari. Mooy Ibn Abi Daawud. Kon lii mooy téereem bi. Téereem bi nag téere bu siiw la ci boroom xam-xam yi ak sàkkatu xam-xam yi. Téere bu siiw a siiw la, boroom xam-xam yu bari yittewoo nañ ko, donte ne comme niñ ko waxee léegi taxu koo gudd lool. Téere bu maanaam boo koy xool ci wàllu nan lu gàtt la, ndax manzuma bi yëpp bu la neexee nga bind ko ci benn page, 33 bayt la. Waaye noonu la siiwee ci boroom xam-xam yi, ci riwaaya ko, ci shara ko, ci jàngal ko seeni ndongo, ci di ko mokkal. Moo tax ñuy ñaax sunu bopp, di ñaax talabatul ilm ñu mokkal ko, ndax bariwul, waaye noonu la ëmbee xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu, pas-pas bu sell bu wér. Bokk na ci ñooñee shara ko ci lu yàgg al imaam al Ajurri rahimahullahu taala, donte ne sharaam jotewuñu, maanaam imaam al Ajurri moom it mi ngi faatu ci quatrième siècle. Kon xarn bi nga xam ne moom si la faatu, moom mi taalif téere bi di Ibn Abi Daawud, si la Ajurri mi faatu, donte moo mujjee faatu, waaye sharaana Haiyaan bi, kadalika Ibn al-Banna as-Safarini, ñoo ñëpp shara nañ ko. Si sunu jamono borom xam yu bare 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 shara nañ ko. Bokk na si Cheikh Zayd al-Madkhali rahimahullahu taala, ci téere yoo xam ne mool nañ ko, tasaaroo na. Kadalika Cheikh Saleh Ibn Fawzan al-Fawzan xafidahu llahu taala, nga xam ne saraam bi di téere bi nekk sunu kanam, moom la ñuy gën a sukkandiku ci leeral bayt yi nga xam ne moom la téere bi lamboo ak i maanaam. Kadalika bokk na ci ñi ko shara sunu cheikh al-allaama Abdullah ibn Abdirahim al-Bukhari xafidahu llahu taala, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari shara nañ ko ngir solo gi mu am solo. Kon loolu moom moo aju ci ki bind téere bi ak téere bi ñuy bëgg a jàng ak la mu làmboo ci xam-xam. Du ñu def lu dul dugg ci téere bi, insha allahu taala. Téere bi ay masala lay làmboo, ay masala ci pas-pas. Dafay indi bayt bi wala bayt yi aju ci masala boobee. Buñ ko jàngee daal di taxaw ci bayt bi wala bayt yi, daal di koy shara, indi ci li nga xam ne mooy ay tegtal ci alxuraan ak sunna. Ñu leen ko junjee woon sànq, jullit bi lépp lu muy fas ci pas-pas dafa war a nekk loo xam ne ci alxuraan la koy tibbee ak sunna. Pas-pas du loo xam ne nit ki dafay sukkandiku ci xelam di ko saxal wala di tatone wala li ñu tuddee taqlid, ci lii laa fekk sama baay wala ci lii laa fekk sama maam wala sama sëriñ lii la nekkoon, ci lii laay nekk. Déedéet, loolee du diine lislaam. Yàlla subhanahu wa taala moom moo yéene yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wàcce si moom téereem bii di alquran, royloo ñu ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, santuñu ñu topp alquran ak ñu dégg ko. Kon li Yàlla wax ci alquran moom la jullit bi war a xam.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom si boppam, na mu firee alquran ak lii di sunnaam, jullit bi daf ko war a xam, ndax lii di sunna moom mooy ñëw di leeral li nga xam ne moom mooy alquran. Loolee dinañ si ñëw insha allahu taala si bayti yi jiitu si borom téere bi jiital fii. Dafa ñaax nit ki nay topp li nga xam ne mooy ak njub, na ngoy si alquran ak sunna, ndax loolu mooy règle bi. Mbooleem pas-pas bi ñëw ak masala yi ñëw, foofee lay dellu. Masala boo si jël rek, da ngay fekk ay tegtalam si alquran, fekk ko si as sunna. Kon du ñu def lu dul dugg si manzuma bi insha allahu taala, comme niñ ko waxee léegi. Borom téere bi rahimahullahu taala, si bayt bi si jiitu dafa wax ni: tamassak bi xablillahi wattabici alhuda wala taku bidciyan laallaka tuflixu. Loolu mooy bayt bi jiitu si téere bi, di masala bi jiitu. Masala bi nag mi nga wax ci ngoy gi nit ki war a ngoy ci lii di téere borom bi subhanahu wa taala ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon masala bi ci loolu lay wax, ngoy bi jullit bi war a ngoy ci lii di téere borom bi subhanahu wa taala ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu la Yàlla digaloon jullit bi. Yàlla mu waxoon ci alquran: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi, yéen ñëpp, bàyyul kenn, yéen ñëpp na ngeen ngoy ci buum gi Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Buumu Yàlla gi mooy lan? Alquran. Alquran moom mooy buum gi Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Képp ku si ngoy mucc, waaye képp ku ngoyul si buum googee di gëréer. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jëm si sunnaam, waxoon nañu ne: innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati, sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin min ba'di, tamassaku biha wa addu alayha binnawajid, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xeet wi dina tàqalikoo, comme niñ ko junjee woon, te loolu commencé na, comme niñ leen ko waxee léegi, ci awaaxiri, ci jeexantalu jamonoy saaba yi, ci la tàqalikoo commencé, te noonu lay continuer nag di wéy wa ila qiyaami saa. Mais bu amee, yonent bi dafa wax ne di ngeen gis wuute bu bare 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 bare, du sax wuute bu ndaw, waaye jullit ñi dinañ tàqalikoo bu baax a baax a baax. Bu boobaa luy solution bi? Mu ne fa alaykum bi sunnati, bu boobaa na ngeen ngoy, loolu la borom téere wax fii, tamassak, na ngeen ngoy ci sama yoon, moom yonent bi solom ak yooni ay saabaam di xulafaam yooye nga xam ne mooy ñeent xalifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ginnaawam te changé wuñu dara, fa mu nekkoon rek lañu nekk, di Abu Bakrin as-Siddiq wa Umar al-Faruq, wa Ali ibn Abi Talib wa Uthman ibn Affan ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala an al-jami'. Ñeente bi ne tamassaku biha, moom la ñu borom téere bi wax fii, tamassak bi hablillah, na ngeen si ngoy. Bal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne addu alayha bin nawajid, waxuma leen jàpp ko rek de, waaye ngoy ko rek de, na ngeen ko mattee seeni dëgëj. Te loole maanaam kinaaya la ci jàppin wu dëgër. Bu ma la nee lii mattee ko say dëgëj, dëgëj mooy bëñ yi mujj ci gémmiñ, nga xam ne loo si matt te caaxaanoo, dind ko du yomb, dind ko du yomb. Te noonu jullit bi noonee lay ngoyee ci sunna. Sunna du loo xam ne looy essayer la wala looy def tey la, boo si déggee nangam wala nangam dab la si nga bàyyi ko. Déedéet, daf lay jaral sa bakkan bi, ndax mooy sa mucc. Nit ki bu nekkoon ci digg géej wala dex, gaalam daal di toj wala yu mel noonee, mu am si xaru gaal gi loo xam ne daf see mooy wala gilet de sauvetage nuñ koy wax de, mu loo xam ne moom la yaakaar ne lii gannaaw Yàlla subhanahu wa taala lii mooy sabab si muccam, naka lay jëfandikoo si loolee? Ndax dina ko caaxaane?
Te comme ni ñu ko waxoon ci commencement bi, te mooy shi'ar dawra bi, as sunna safinatu Nuux, mooy gaal gi nga xam ne boo si yéegee rek mucc nga, waaye bis boo ko sàgganee di nga lab, di nga sànku. Kon noonee la jullit bi di ngoyee. Kon borom téere, borom nose gi ne tamassak bi xablillahi wattabi al huda, na nga topp li nga xam ne mooy njub, da nga ngoy ci téere borom bi subhanahu wa taala, topp li nga xam ne moom mooy ak njub, ndax loolee la ñu Yàlla subhanahu wa taala toppaloo. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu la ñu toppaloo. Tax mu ne wattabi al huda. Borom bi subhanahu wa taala waxoon na ne huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diini alxaq liyudhirahu ala diini kulli walaw kariha almushrikun. Lii di ak njub ci la Yàlla subhanahu wa taala yónni yenenteem bi. Kon topp njub googee moom moo war ku nekk. Ku nekk si ñun day jàng suratul Fatiha saa su ne, ay yooni yooni yoon si bis bi buy julli, te bokk na sa la muy ñaan Yàlla: ihdina siraat almustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Kon jullit bi dafay ñaan saa su ne Yàlla na ko Yàlla jubal, teg ko si yoon wi. Yoon wooyee nag la borom téere bi wax ne nanga ko topp, nanga ko topp. Waaye mu teg si ne wala taku bid'iyan, bul yem rek ci ngoy si téere borom bi subhanahu wa taala, ngoy si sunna, topp li nga xam ne moom mooy njub. Loolee la muy waral si yow mooy bul sos nag. Wala taku bid'iyan, bul nekk ab soskat di sos si diine ji loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi Yàlla yoon indiwu ko woon, saaba yi xamuñu ko woon, nga koy indi si diine, ndax loolu dafay yàq diine, loolu dafay juuyoo ak topp gi ñu war a topp. Junjoon naa ko léegi ne Yàlla delloowuñu si sunu xel ñuy tracé ak di xool lu ñuy def ak di rafetlu ne nangam dañ ko war a def, waaye dafa yónni ab yenente, wàcce si moom ab téere. Loolee li muy waral mooy ñu topp yenente boobee, topp téere boobee. Bis boo ko fi bàyyee nag di sos, di sos, yaa ngi ci lu danger. Ndax lan? Bu ma la nee tool bii laa la bayloo, nga bàyyi fa lañ la bayloo, nga nekk ci mbooy mi ak àll bi ba wàcc jot, ma ñëw ne la ana li ma la bayloo woon, nga ne man daal fee laa nekkoon, nangam ak nangam di def. Loolu bu fekkee diggante nit ak nit la ak mbindeef ak mbindeef, ku nekk xam na ne loolu jaaduwul. Yàlla nag subhanahu wa taala, walillahi almathalu al a'la, bu ñu santee dara ne lii laa la sant, lañ la sant sax matala goo ko, nga ne ko fa ñukk di sos ak a rafetlu, loole lu yàq diine la. Loo tax mu ne wala taku bid'iyan la'allaka tuflixu. Bis boo bëggee texe, defal ñett yi mu la wax, defal ñett yi mu la wax. Ba sa jiitu mooy ci téere borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy topp li nga xam ne mooy ak njub. Buñ ne mooy ci téere borom bi subhanahu wa taala, dafay ànd ak sunna, ndax lii di sunna, comme ni ñu ko waxe woon, moom mooy ñëw di firi alquran. Saa soo jëlee ab aaya ci alquran rek, saa soo jëlee ab aaya ci alquran rek, la la njëkk a war mooy nga xam aaya boobee nan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee, moom mi nga xam ne moom la alquran wàcc ci moom. Kon ñaareel bi mooy nga topp ak njub, ñetteel bi mooy nga bàyyi bidaa. Mu ne ñett yi boo ko defee, bu boobaa di nga mucc, di nga texe. Loole liñ ciy déggee mooy ku ko bàyyi, ku bàyyi benn ci ñett yi, doo texe, doo mucc, doo texe, doo mucc. Naka ngay muccee bàyyi fi buum gi Yàlla subhanahu wa taala wàcce, mooy alquran, bàyyi fi njàngalem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa ngay sos ci diine Yàlla ji? Kon baytu bu njëkk loolee la làmboo, laallaka tuflixu, loolee la làmboo. Te waxoon naa ni jiital gi mu jiital lii dafay wane ne mboolem liy ñëw ci lii lay lalu, maanaam mboolem pas-pasu jullit bi Fa mu koy jëlee mooy ci téere borom bi subhanahu wa taala ak ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mboolem la muy fas, doo ci fekk mukk lu ñu sos ci pas-pas yi ak mboolem la muy jëf moom jullit bi, doo sa fekk mukk lu ñuy sos. Ci ñaareel bayt bi mu ne: wa din bi kitaabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbaxu. Wa din, mu ne na nga jàppee diine, na nga topp din. Ñu ngi ko jëlee ci fi'l buñ naan daana yadiinu, fi'l amr din. Na nga jàppee diine, na nga topp li nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala, te nga topp li nga xam ne mooy sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Junjoon nañ ko sànq li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci alaykum bi sunnati, na ngeen mooy sama sunna. Sunna soosee nga xam ne ci yenente bi sallam la jóge, atat an rasulillahi. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu njëkk digal nañ ko topp moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu waxee ne: wa ma aataakum arrasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu tax al-allaama Muhammad al Amin al-Shinqiti rahimahullahu taala danaan wax ne Yàlla dafa boole mboolem luy sunna ci benn xaaju aaya. Mboolem luy sunna Yàlla daf ko dajale ci benn xaaju aaya, mooy wa ma aataakum ar-rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indil, na ngeen ko jël, waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Kon wax ji jeex na. Lépp lu jógee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, xamal ne Yàlla digal na la. Bu dee ndigal la, nang si ngoy, nang ko jàpp. Bu dee tere la, nang ko sori, nang ko wott. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ñu ne: falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ñi nga xam ne ñoom ñooy mooy ndigalam moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, nañu wott, nañu moytu. Lii ak tëkku la gu Yàlla subhanahu wa taala tëkku kiy mooy yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nañu moytu. Lu ñuy moytu? Fitna dab leen mbaa mbugal mu tar yawmal qiyaama. Fitna si àdduna mbaa mbugal mu tar ëllëg yawmal qiyaama. Kon Yàlla dafa tëkku képp kuy mooy yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay ndigalam, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu muy wax ci Yàlla la jóge. Yàlla moom moo ko yónni, ndawam la. Bu ma yónnee ci yow ab ndaw, nga xam ne kii maa ko yónni, nga moy ko mbaa nga soofantal ko, loolu mooy ne man respecté woom man mi ko yónni ci yow. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu muy wax ci Yàlla la jóge. Yàlla moom moo ne: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee bànneexi bakkanam, lépp lu mu leen wax rek waxyu la. Moo tax waxyu ñaar la: alquran waxyu la, sunna waxyu la. Lan moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko nit dikkalaan di ko laaj, yenn saa du ko tontu, day xaar bu Jibril ñëwee wax ko tontu ba mu wax ko ko? Lan moo tax? Mooy ne sunna ci Yàlla lay jóge. Yenente bi du wax waxi boppam. Lépp lu mu leen wax rek Yàllaa ko ko wax. Lépp lu mu leen wax rek Yàllaa ko ko wax. Moo tax nit da daan ñëw di laaj, bu laajee ba noppi, yenente bi soo salaam dafay noppi, du ko wax dara. Bu Jibril wàccee mu wax ko, mu tontu ko, ne ko yaa doon laaj nangam ak nangam ak nangam. Mu ne waaw. Mu ne ko lii la ak lii ak lii. Mbaa muy wax ba si yàgg daldi li ñu tudde istidraak, daldi dabaatal wax ji, ah, Jibril la ma ko wax léegi, Jibril la ma ko wax léegi. Kon loolu lépp ay tegtal la yu wane ne sunna ci Yàlla subhanahu wa taala lay jóge. Kon sunna waxyu la, comme ni alquran nekkee waxyu, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee: wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa.
Yàlla subhanahu wa taala waxaat ñu ne wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Képp ku ko topp moom yonente bi soo sallam, na yëg ne Yàlla la topp, comme niñ ko waxee woon léegi, ndax Yàlla ko yónnee. Kon bu ma yónnee si yow am ndaw, ndaw boobee bis boo ko defalee li tax ma yónni ko, wala nga jox ko li tax ma yónni ko, mën nga ko defal. Kadalika ci ay aaya yu baree bare Yàlla subhanahu wa taala di leeral ne moom moo wàcce téeréem bii, am lu mu ko booleel, ñu tudde alxikma. Te alxikma moom mooy sunna ci Yonente bi sallam daan leerale li nga xam ne moom mooy alquran. Mu wax ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Addikr foofee dafay ëmb kadalika alquran ak sunna. Addikr foofee sunna la, ndax lan? Dafay leeral li Yàlla wàcce ci moom, te li Yàlla wàcce ci moom mooy alquran. Yàlla waxaat ne wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikma. Yàlla moom mooy ki wàcce ci yow téere bi, waaye mu am lu mu ko booleel, te mooy alxikma, te mooy sunna ci leeral téere bi. Sunna soosee nga xam ne moom mooy leeral téere bi. Mu waxaat ne wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Moom yenente bi mooy ki leen di jàngal lii di téere bi di alquran, waaye di ko leerale li nga xam ne mooy sunna, ndax alquran mënta dem sans sunna. Bari na ay mbir yoo xam ne yenente bi soo sallam moo koy leeral te doo ko fekk ci alquran. Moo tax gaa yi jógoon naan ñoom daal alquran rek la ñuy jëfee, sunna moom maanaam jaru ko, ñu leen di tuddee alquran yi. Ñooñu dañoo réer, dañoo sànk, ndax mënta nekk. Te loolu du léegi, jamono ju yàgg la xewoon, bal ci jamonoy saxaaba yi. Kenn ci ñoom bi mu déggee kuy wax loolu, dana ko léegi wax ma julli, ndax Yàlla bi muy farataal julli dafa wax rek wa aqimu salaa. Waxtu julli yi fu ñu koy xamee? Nu ñuy xamee ne tisbaar ñeenti rakka la, timis ñetti rakka la, fajar ñaari rakka la, nu ñu koy xamee? Lu dul sunna. Mu ne ko kaay tawaaf, fooy jàngee si Alxuraan ne tawaaf juróom-ñaari wër ngay wër kaaba gi, fii ngay commencé, fii ngay jeexale, daw Safa ak Marwa, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne yeneen bi soo sallam moom moo koy leeral. Kon dem si Alxuraan rek ne moom ngay doyloo, do soxlawoo sunna, loolu ak réer gu fës la, ak réer gu fës la. Képp ki nga xam ne nii daf ne moom soxlawul sunna, kookee réer na réer gu fës a fës a fës. Kon loolu tax borom téere bi ne wadin bi kitaabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbaxu. Bu boobaa di nga mucc. Ki nga xam ne ni diine mi ngi koy jëlee ci alquran, di ko jëlee ci li nga xam ne moom mooy sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kookee day muy mucc, kooku mooy gañe, mooy texe. Li ñuy déggee foofee kadalika mooy ku ko deful kooku du mucc, ku ko deful du texe, ku ko deful du texe. Kon ñaari bayti yi boroom téere bi daf koo jiital ngir mu nekk ab règle bu mag boo xam ne mbooleem luy pas-pas bal jullit bi, mbooleem luy diineem, ci source yi la ko war a delloo, muy téere borom bi subhanahu wa taala ak sunna moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dinañ ci yokk rek li nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koy wax saa su ne, bokk na ci ñu mujj ñoo ko saxal, mooy al imaamu al albani rahimahullahu taala, ne am na beneen damima boo xam ne mënta ñàkk te juñu nañ ko ci aaye njàng sànq, te mooy alquran ak sunna. Nit ki du ko jël rek ne alquran ak sunna, alquran ak sunna, waaye daf ko war a déggee na ko gaa yu baax yooyee déggee woon, ndax saxaaba yi si ñoom la alquran wàcc, ñu déggoon ko, jëfee woon ko, ak ña toppoon ci ñoom, ak ña toppoon ci ñoom. Siècle yi ñu leen waxoon sànq ne ñoo gën ci nit ñi, nañu déggee woon alxuraan ak seen yoon, wareef la, farata la si ku nekk mu jaar si yenn yoon. Bis boo jëloon ab aaya tey, mbaa nga jël xadiis, nga déggee ko déggin wuutee gaa yooyee, Réer nga. Te aaya bañ jàngoon sànq dalil la si bi Yàlla subhanahu wa taala waxee: wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin, la Yàlla wax, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yàlla dafa wax ne képp ku juyoo ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, al mushaqa mooy yenente bi nekk fii nga nekk fële, képp ku juyoo ak moom jaar weneen yoon wu wuuteeg yoonu jullit ñi fa ñu jaaroon, di ñi gëmoon Yàlla te jamono jooje, bal ñi jiitu si ña gëmoon Yàlla ñooy saxaaba yi, nga xàll weneen yoon wudul yoonu saxaaba yi, Yàlla ne dinaa la bàyyeeg yoon woowee te dinaa la dugal sawara. Kon kadalika aaya bi tëkku la ci képp kuy wuute gaa yooyee seenu yoon. Kon ku jóg tey indi fi ab pas-pas bu wuuteeg pas-pasu saxaaba yooyee, ba pare ngay jéem ne pas-pas boobee Alxuraan saxal na ko wala sunna saxal na ko, ngay jël ab aaya di ko ko firee, mbaa nga jël ab xadiis di ko firee pas-pas boobee, te pirin boobee nga koy firee amul kenn ku la si jiitu si saxaaba yi, fasuñu woon loolu, xamuñu ko woon, amul fenn fu mu sax, ak ña topp si ñoom di taabi'un ya ak mboolem siècle yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm, nga ñëw tey di ko déggee noonee, yëgal ne yaa ngi si ak réer, yëgal ne Yàlla tëkku na la si sawara su metti, waliyaadu billah. Kon ñaari borom téere bi tudd fii, ndollite googee mënu see ñàkk. Maanaam bu la ñaaxee nga ngoy ci Alquran, ñaax la nga ngoy ci sunna, dolli ci la aaya bi wax, mooy ne Alquran ak sunna na nga ko déggee na ko gaa yu baax yooyee déggee woon. Ndax mënoo ñëw ci siècle yu mujj yi sos fi loo xam ne, mbaa nga wax fi loo xam ne gaa yu baax yooyee mosuñu ko wax mbaa mosuñu koo def, lu dul ne yow yaa ngi saxal ne kon yow yaa leen gën a jub. Moo tax kenn ci salaf yi daan na wax loolee, ahadu salaf daan na wax ne amul lenn luñ leen nëbbal ñoom ba kenn di ñëw seen ginnaaw xam ko ak di ko sulli ci aw yiwu nekk ci yéen, mënta nekk. Lépp looy xalaat ne ak yiw la, ak mbaax la, te gaa yooye xamuñu ko woon, xamuñu ne ak réer la. Loolu règle la war a nekk, règle bu leer la war a nekk ci jullit bu nekk. Te tey bari na ci pas-pasu jullit ñi ay mbir yoo xam ne dañ koy def, ñenn ñi wékk ko ci ak rafetlu, ci ak rafetlu ne lu baax la, te lu baax loolee ñuy yaakaar saaba yi nekk ñu ci woon, ña topp ci ñoom nekk ñu ci woon, ba pare ñoom ñuy jàpp ne lu baax la, xamal ne baaxut. Bu baaxoon rek, law kaana xayran la sabaquna ilay, bu fekkoon lu baax la ñoom dinañu ci jiitu, ndax ñoom ñooy ñi nga xam dina ñëw ci mabxasu saxaaba, ngërëm gi leen Yàlla subhanahu wa taala gërëm, ñu di ay tànneef, comme ni ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu daan waxee ne Yàllaa leen tànn ñu di safwa, bu doon lu baax rek dinañ ci jiitu. Kon ñaari bayt yooyee loolee la làmboo. Borom téere bi woy di wax ni ci beneen masala